Tubaarkàlla mooy néegu sëy te dafa laaj ñu koy waxtaane. Waaye nag maa ngi nuyu tamit, maa ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke nag mu yàgg fi loolu te wér. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf di Serigne Touba, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Mboolem kilifa diina nag, mboolem kilifa yi, ñu ngi leen ñaanal. Jomaay, yow yaa gën a xam ni du yomb.
Ah, déggal loolu.
Jomaay.
Mbodja, fii tey dañ ko nar a dëbb, ndax dañuy waxtaanee li nga xam ne dama naan sujet tabou, ndax wax dëgg neex Yàlla mooy li soxal àddina, li soxal képp koo xam ne it jigéen nga, li soxal yaay, li soxal góor ñi nga xam ne sax wax dëgg neex Yàlla bëgg nañ seen ay soxna, waaye góor ñi takkagul soxna sax soxal na leen, ndax li ñuy waxtaanee dafa doon lu am importance, muy néegu sëy. Tey nag ndax te yomb te bu naree yomb ñu ba ko tey ci télé bu mag bi nga xam ne mooy Sen Teranga TV. Mbodja, fii tey dinañ ko dëbb ba mu mel ni suul ak bëggaj. Tey bu yombee rek ci yow la. Maa la wax lii. Mbodja, ñu gis ne wax dëgg neex Yàlla sëy yi jamono ji fi mu toll nii metti na. Su ma nee metti na mooy jigéen ñaa ngi góorgóorlu di def lu ne pour téye seeni jëkkër si seen biir néegu sëy, waaye ñu gis ne à chaque fois fi nga gën a mën a góorgóorloo sa biir néegu sëy, fa nga gën a mën a amee déception. Ma xalaat ne Mbodja, est-ce que li nit ñi jàpp ne mooy jonge, est-ce que mën na téye góor ci biir néegu sëyam?
Waaw Jomaay, loolu moom dama ciy sawar, ndax benn ku nekk di ngay jonge. Jonge dafa bëri façon de.
Loolu am na.
Jonge dafa bëri façon. Ndax dafa am loo xamante ni moo tënk jonge. Baa xamante nga dëgg-dëgg.
Tey lay dégg.
Fam jeeg joo xam ni seen jonge mi ngi leen xiir ci daraay weex kese kese.
Loolu am na.
Am jeeg joo xam ni seen jonge mi ngi leen xiir ci togg kese ak yàq. Fu mën a ne nag moom togg nañ ba naax moom.
Foog nañ ne loolay jonge bi.
Am jeeg joo xam ni seen jonge mi ngi leen xiir ci ay vaisselle matériel. Fu ñu ko romb jënd ko. Am jeeg joo xam te bu njëkkee ba orneel la nga jébbalu.
Loolu am na.
Am jeeg joo xam matérielu jigéen boo ci soxla ñu jëndi ko tegal la ko. Am ñoo xam dañuy set wecc, dara du leen taq. Am ñoo xam seen mbokki jëkkër leen jonge xiir, dañuy bëgg seen mbokki jëkkër. Am ñoo xam ne seen jëkkër la ñuy nopp, fàtte mbokk ji. Seen jëkkër moo mën a juger loolu. Mais jonge dëgg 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 dafa war a ànd ak loolu lépp. Léegi nga jonge, mais xam nga luy téye góor? Caay caay.
Déggal loolu.
Jonge ak caay caay du ñu benn de.
Ah.
Am na jeeg joo xam tey bu nu solo ba tas seen sëfa, ba taal seen cuuraay, ba takk seeni fer, nga ne tey mu rey ku góor ki.
Te bu demee ci néeg ba waaf.
Barke sax Ahmadou Bamba, digg lal bi mooy problème.
Loolu am na.
Foofu la jéeg di trouvé nag. Digg lal.
Yow daal jàpp nga ne diggu lal mooy jonge bi.
Xam nga waxtaanu néegu sëy dafa garaaw. Parce que li tax mu garaaw mooy am na ñoo xam ne boo leen nee seen kanam xamuñu ko. Xamuñu seen kanam nii. Boo nee seen kanam ñu defee ne kanam ji la, te jigéen ñaari kanam la yor, góor ñaari kanam la yor, kanamu kaw, kanamu suuf.
Loolu am na.
Kon nag boo joŋee, il faut nga durunglu woo bët sañ def. Mais soo timigee doo jonge, soo bëree kersa doo jonge, soo xool bu bonee doo jonge, soo gaawee énervé doo jonge, boo saltee doo jonge, boo ñemewul togg doo jonge, soo gaawee tànk jonge woo, soo bëggee sa mbokki jëkkër kese fàtte sa jëkkër jonge woo, soo nobbee sa jëkkër donc faale woo ay mbokkam jonge woo. Lii moo këmm kaay sëy. Te joomaay cet gi da ci am solo, ak mën a togg ak dàkk lal bi di ko ci njambaxtaan ba mu neex.
Déggal loolu.
Parce que jigéen ji la dàq lal, gën laa mën digg lal, moo la gën a mën a téye góor.
Loolu am na. Kon yow dàq nga ñi nga xam ne dañ naan jonge benn astuce, par exemple mën togg la ñuy jël rek, wala ay ci dugg la rek foog ne mooy jonge, mais d'après ni nga expliqué, jonge c'est tout un ensemble.
Waaw.
Li mu ëmb dafa bari.
Waaw, li mu ëmb dafa bari surtout. Waxuñu la tamit nga bëgg a neexal dem jëli façon bu ne. Njambaanu daqaar, njambaanu buy, njambaanu matt, si ngoom, tàngal.
Bu dee nga boole ko.
Daqaar lépp nga boole ko. Utiliser ko pour bëgg si jëkkër bëgg, loolu du jonge.
Dëgg la, dégg naa dëgg.
Lépp loo gis naturel ci dàq.
Loolu am na.
Astuce yu bari du jonge, ndax mën nga koo def ba pare ba mu neex nga dem tiim sa jëkkër te doo fa liggéey tus.
Te bis boo ko noppee def, mu xam ne fi am na lu fi doon dugg, duggatu fi.
Nangu naa loolu.
Kon jigéen, fexeel di toppatoo sa bopp, di raxasu ba set. Te am na góor ñoo xam loolu lan manqué. Raxasu ba set, wat sa karawu naq ba mu set. Yaa may dégg? Lal daraay weex tal, ndax lalil sax ci jonge la. Am na jeeg yoo xam bu ñu lalee manqué.
Ah.
Xëcc njël lal ba mu ni dégg nii, mënuñu ko. Seen lal sax day yolom.
Te gis nga ne loolu lépp ci xeetu jonge la bokk.
Lépp ci xeetu jonge la, ba ci xoolin.
Ah, kon jonge sax day feeñ ba ci xoolin.
Ba ci sàgganu.
Laa maa Mbodja, maa yëg nga ne yaa ngi defar sëy yu bari. Ndax li ngay maa la wax lii, sëy yu bari yu dëng. Mbodja, maa yëg nga ne yaa ngi defar sëy yi.
Foofu nga toll.
Non, yaa ngi def lu doy waar, liggéey bu am solo yaa ngi koy liggéey ci biir néegu sëy yi.
Man jeeg bu ñemewul dëgg rek amay bañ. Ku bëgg lu baax danga may bëgg far force, parce que li may wax dara du ko dindi.
Loolu am na.
Ci réew mi laa ne di fréquenté jeeg ji. Xam leen bu baax. Maa ngi ñooma yam. Ñu bari am lu ñu manqué, kon dañ koy tudd. Koom boo ko wokkut bari ko kollit.
Maa la ko Mënu laa jëriñ.
mënu laa jariñ. Da ngay xool fi jàngoro bi ne. Moo tax jeeg du ñemee dëgg, bëgg a sëy, bëgg a téye seen jëkkër, ñoo may bëgg man. Waaye jeeg bu xool ba bon, nga salte, faale woo sa jëkkër.
Maa la ko wax.
Bu la nee benn tal saf laa bañ ci jonge la. Am na góor ñu bari ñoo xam ne seen jabar xamul leen fasee làmmiñ wu rëy, wax ju naqari.
Dëgg la.
Am ñoo xam ne seen kàddu dafa naqari.
Dëgg la.
Bu la ko nee tipp nga fase leen. Kàddu gay saf sap. Tontu rek leen mën.
Loolu am na.
Imagine leen na góor guy daw. Xam nga duma ànd ak jigéen ñi. Du ma gaaw a ànd ak ñoom, maa gën a xam lu ñuy dund, mais du ma gaaw a ànd ak ñoom. Parce que dafa am lu bari luñ bàyyi.
Nangu naa.
Jonge takk fer du taal cuuraay kese. Du togg ak yàq kese. Mais nag mënu cee ñàkk. Ndax ay sénégalais lañ. Dañ koy mottali ko suñu biir néeg.
Maanaam yii di gunge jonge la.
Merci beaucoup.
Jàppale jeeg ci biir néegu sëy.
Maa la ko wax, mais kàddu gi nañ koy defar.
Mais Mbodja tamit dañuy gis ne à chaque fois da ngay dégg ñu naan jonge, jonge, jonge. Est-ce que xam nga ne jonge ni mu baaxee ci jigéen, noonu la baaxee ci góor gi nga xam ne moo denc soxnam? Parce que dañoo foog ne jonge rek ci jigéen ki la war a féete, fekk ne góor ñi am nañ rôle bu am importance ci biir néegu sëy ci wàllum jonge.
Góor moom jonge nag.
Góor moom jonge.
Góor moo jonge. Jigéen day mokk.
Loolu am na.
Mokk pooj.
Wax jaa ngi noonu.
Poocoo cooco.
Ah.
Pooj.
Déggal.
Jigéen da ngay mokk rumbux. Mokk rumbux mooy nga mel ni Mbooja Mbaay, santi sa jëkkër léegi, jóg fekk ko fi mu taxaw, nga futti ko, tëdde ko.
Maa la wax lii. Tegee na di xaar leneen ñëw.
Loolu mooy sañ-sañ. Couple boo gis, man d'accorduma góor. Xam nga góor lan laa bëgg jongeem? Nekkal gentleman, du ma wax lu ma gëmul. Toogal fii di togg, tëdd, liggéey, wàcc, amal xaalis di ma ko jox. Boo gisee or bu rafet, jëndal ma.
Maa la ko wax.
Di ma jox ay cadeau, may bëgg. Mais nag bu dee na cadre jonge, tëddal ma, toppatoo la. Man jeeg bi.
Loolu am na.
Góor ak jigéen bokkuñu ci rôle bu ñuy sëy ci biir kër. Góor dafa am wàllam ci biir kër, jigéen dafa am wàllam ci biir kër.
Loolu am na.
Man damaa bëgg nga nekk gentleman, tëdd ma lay toppatoo. Jox la nga lekk, jox la nga naan.
Maa la ko wax.
Fóot kala soo suur ba mu neex. Nga liggéey teel a wàcc. Gis nga góor, parce que Cheikh Ahmadou Bamba, bu ma gisee gentleman yi seen jabar mu ngi leen di téye, damay yéemu.
Noonu mooy lan?
Parce que góor ay code nga koy téewee.
Ay code.
Ay code la. Télécommande nga yor, téye sa télé bii di xool li la neex nga di ko seetaan.
Maa la wax lii.
Am na góor ñoo xam rus nañoo ne ci leneen seen jabar di ko dégg, ndax li ñuy séq ak ñoom ci biir néeg bi, soxlawuñu dara ci biti. Pour ñoom, partout dans le monde, benn jega fi nekk muy ñoom.
Maa la ko wax.
Seen jabar. Ndaw see ko liggéey.
Loolu am na.
Ku ñu wàccul doo tale njaaloo ah. Kuñ ko jox gauche, jox ko droite, boole ci wax du neex.
Loolu am na.
Nga timma la gàddu moi nii, nekk ak man, ma lay xool di la sentir. Nga pare ma kott la sama kaw, tëdd la tuuti, di la je t'aime beaucoup, nga xam man dama laa nopp.
Xol bi neex.
Ak xet gu neex.
Dëgg la.
Tàngaay la ñu nekk. Te nawet la ñu nekk. Ku doon jonge da nga koy modifier fi mu toll nii.
Fi mu ne nii réew mi yaa ci teg loxo, ndax kuy joxe kuuru jonge ba ñëw ci yow, defe naa ne day uññeeku.
Maa ko téye nag.
Ba tax na question yi bari na. Nee nañ ñu bari dañ may laaj ne ma: Jooma, lan nga xalaat jigéen lan mooy feemam bi mu war a def ba doon seytaane jëkkëram ci biir néegu sëyam?
Nemmeeku jàmm. Jàmm.
Maa la wax lii.
Benn. Xiif nga. Ñaar.
Dëgg la.
Te doo ko laajte de. Danga koy xool xam ko.
Ah. nga xool ko rek war nga xam ne xiif na wala xiifut.
Mar nga naan. Damaa xiif.
Loolu ci jonge la bokk.
Nga wàcc ma dalal la. Dalal sa xel. Foofu rek jigéen gañe na fa lu bari.
Loolu am na.
Sa kanamu jëkkër bu ne tëll, da nga koy xool nu mu ñëwee. Xam nga fa mu liggéey woon, dañ ko faa mbéj. Xam nga dañ ko wax lu ko naqari, mu àndaale mer moomu.
Vivement.
Bu dikkee, xoolal kanam gi. Jox ko mu naan surtout. Jox mu naan.
Dalal ko.
Lépp lu mu andi woon day wàcc.
Day wàcc, loolu am na.
Nga bokk mu sangu. Si jaar jullikaayam. Nga fóot ba mu set suur.
Ah, li ngay wax neex na. Waaye
Bu sëggee du julli di noyyi lu neex.
Déggal loolu.
Bu jullikaayam, bu sa jëkkër ne cëpp, jox ko mu cëppoo ko, bu sangoo ba pare. Laal ci parfum ba mu neex.
Dëgg la.
Jox ko mu réer ba suur. Fay ay bëru julleem. Balaa dugg ci biir néeg bi, fekk néeg bi tout blanc. Indépendance biir néeg, jéeg da koy mën.
Loolu am na.
Néeg bu sa jëkkër waaj, fekk gone yi ca kaw lal ba, nga am ak moom ñetti doom, ñeenti doom, ñëpp ci digg lal bi, fu seen bàyyi tëdd?
Dégg naa dëgg. Désordre bi nekkee fu ne.
Merci beaucoup. Ñëw na moom, war naa récupérer. Léegi doo jël say doom rek leen à côté, bàyyi papa ju mu récupérer nii.
Ah.
Noonu mu tëdd noonu ci lal bi noonu wéeru.
Macha Allah.
Caay caay gu neex nga fa.
Ah waaye bu neex.
Li war ci moom def nga ko. Laalal ndox. Def sa parfum bu neex. Soo sa déguisement boo santi, ndax gunge rek la ah. Déguisement bi dañ koy meññeeru rek de. Kaw lal bi du nga ci dàq. Foo laal mu yaram kese.
Yow daal boobu nga choisir.
Barke Seex Amadou Bamba.
Lépp di lis di nes nesi.
Maa la ko wax. Moo tax jigéen dafa war a set. Ndax instant boobu tey boo jëlee sa déguisement daal di koy sol. Wëndeel ak moom, sa jëkkër du juga ko wàcc. Nga dem bay tëdd. Futti lépp sànni. Kaw lal bi dungu moo ci dàq. Te loo gis du nga ci dàq. Te waa ji moom leer na ma ne am na nooy déguisé woo ci biir néeg bi, bala ngaa ñëw mun a dungu moom.
Dungu lay def.
Du yàggal góor.
Maa la wax lii.
Pour futteeku. Ñoo ci gën a gaaw. Nañ gis lu leen ko jaaral léegi ñu futteeku.
Kon yow contre nga, pas contre je veux dire, mais jigéen ñi nga xam ne maanaam dañuy ànd ak seen jëkkër sol seen xeeti nuisette, ndax des fois nga gis yu doy waar, nuisette yoo xam ne wax dëgg neex Yàlla da nga nekk da nga naan moog dunga yam. Yow ban nga choisir, dung bi wala nuisette yoo?
Dungu, déggoo ma li ma la wax.
Ah.
Yooyu yëpp ay meññee la nu nuisette bu ñu jaarale ci suuf ak sans dindi.
Bu mu mënti doon. Yow daal dungu moo la
Bu ñu kuppati di ko jaarale ci suuf ak ba ñuy romb ca kaw ak yëpp, futtil sànni.
Ah.
Ndax soo ko futtiwul sànni, dina futti boppam.
Loolu am na.
Parce que di nga toll foo xam lu centré dañ koy dagg mu dem.
Loolu am na, nangu naa. Duñ def lu dul fàttali leen ñu ngi ci émission bu mag a mag bi nga xamante ne ñu ngi koy amalee fii ci télé bu mag bi nga xam ne mooy Sen Teranga TV, la télé de l'hospitalité. Di leen wax ne ñu ngi waxtaanee temu néegu biir sëy, ànd ko ki nga xam ne mooy Mbodia Mbaye, dootuñu ko présenté, di leen ko fàttali. Waaw, di leen wax ne daal tey ji narta yomb, question bu ne mu ngi ci biir. Tey Mbodia, tey préparé te xam ne lu ne tey dinaa la ko laajte, yow pare rek sa réponse.
Loo ma laaj pare naa ko. Ndax tamit góor ñi dafa am lu ñu manqué ci biir kër gi. Te góor, jigéen bu caga, góor mënul mucc ci moom. Amul góor bu la ni bëggul jigéen bu caga.
Loolu amul.
Des fois góor am ak jabaram problème, mu dem mu naan doom yee tax, du doom ji de, yaay ji la mënta baax, parce que bu fa jigéen bu mu ko seqal du ko mën mu xoolal, du yëg dara. Jigéen ñi bokkuñu. Dafa am ñoo xam ne seen caay-caay ci digg lal lañ koy wone. Moo tax des fois jeeg réew ba dof.
Waaw. Ñu naan
Ay njëkkeem du ko xas, ay gorom du ko xas, jëkkëram toog lu mu liggéey jox ko.
Fa mu jaar jëkkër.
Ñu naan da koo sëriñtu.
Maa la ko wax.
Dem yóbbu ko fenn. Gis nga jeeg, da ngay tàmm digg lal tey def say position yu toog.
Surtout loolu fa laa doon jëm ak yow, parce que da ngay gis koo xam ne danaan la catu lal, ñi naan la diggu lal, ñi naan la boor bi, ñi naan la tànki lal yi. Yow si sa xalaat, fan mooy fi nga xam ne mooy lieu bu baax bi, endroit bu baax ba fa nga xam ne da jeex na.
Digg lal mooy liggéey doom. Te boo gisee mag ñi taamu woon ko boobu, ñun ci sunuy nopp lii ñu ci boole yépp bokk ci woon.
Mais Mbodja, loolu est-ce que du ay wax rek? Parce que da ngay gis koo xam ne tamit maanaam bi muy jot soxnam, joteewu ko ci diggu lal, ci amaana beneen côté la ko jotee, mais teewul doom ji bu juddoo wala ba màgg jariñ.
Moo tax Moo tax ma wax la loolu ni la mag ñee ko taamu woon. Ndax ñun ñoo tombeek ay position. Ñoom xamuñu ko woon.
Loolu am na.
Bokkul woon seen dund. Ndax ñoom sëy dañ ci doon jaamu Yàlla. Wutuñ ci woon leneen. Moo waroon digg lal boobu. Te digg lal boobu bu gisee ñu taamu ko, mooy sa jëkkër warulaa mën a topp ci yow, topp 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 Ba di la amee feneen fu dul dugg lal. Mais position day andi doom ju baax. Ndax ci mbégte nga ko defee.
Loolu am na, maanaam bu dee diggu lal dalay leer ne ndey ja daan ñëw rek nangu.
Waa.
Bu dee ca cat ba mën na bañ.
Digg lal ba, waa koy digg lal bi mooy ki ngay làmbatu muy puus di la tere boppam. Ngay teg loxo muy puus di puus ba catu lal bi.
Mbooju yàgg ñàkk laa déglu nag.
Barke si Amadou Bamba, lu ma la wax téere la.
Ñu bari ci néegu sëy.
Lu ma la wax téere la. Digg lal boo gisee mag gi daan ko wax. Da ngay soxla sa soxna di ko sàkku, di teg loxo, di làmb muy rasu.
Muy daw.
Di puus, di puus ba ca catu lal ba.
Ba ca catu lal.
Nga sàkk ko fa, doom jafa mënul baax.
Lu leer nga wax, dégg naa dëgg.
Sa borom kër soxla la, nga takk sa ndigg muy sonn ci yow ba am na. Te fi mu toll may wax ak yow, am na jeeg joo xam ne beneen émission lay doon. Am na jeeg joo xam boo leen fayul doo leen tëdde, te seen jëkkër lañ yor.
Ah.
Waaw.
Boo leen fayul doo leen
Lu dansé ngi noonu.
Non, jeeg ji am na jeeg ju caaxaan.
Am nañu capable te am fit, te loolu dinañ ci wax.
Ah.
Mais position bi nga wàcc tànk lal beeg, bi nga yéeg ci balafon beeg, bi nga bëriyee ci suuf ak du xoolal bi ngay bëttal ñu ko yëpp a yam na neex.
Waaye nag déglu ma nag Mbodja nag, maa ngi ñëw ci question bu délicate. Mbodja, position bu nekk ak lam lay jox, position bu nekk la nga cay jot ak la nga cay yëg. Position yi bari na te wute na. Waaye ci biir position yi, Mbodja tamit.
Te boo ci gis nag am na fayoom.
Waaye ban fayoo ci ëpp doole?
Bi nga jaaxaan.
Jaaxaan daal nga gis.
Ak bi nga booral.
Mbodja, xam nga ne yow.
Ak bi nga wane ginnaaw.
Mbodja, xam nga ne boo jógee fi dinañ la plainte, dinañ la tëj.
Miis naa ko.
Yaa ngi wax lu doy waar.
Miis naa ko. Benn position rek la jigéen mu du réagir. Mooy mof ñàndum.
Mooy?
Mof ñàndum lañ koy tuddee. Mooy bi nga aj Tànk ci kaw.
ñàndum. Dégg naa dëgg tey.
Góor sukk la. Tim la, aj say tànk ci kaw, foofu mënoo fi réagir.
Foofu munoo fa réagir.
Non.
Foofu gañe na la.
Waaw, foofu da ngay tiim jigéen dëgg.
Danga koy jotee nu ne.
Waaw, te ñu xam ne nag poids bi soxlawuñu ko fa. Xanaa xamul góor gu mën jigéen dëgg du wàcc poids sa kaw.
Ah waaw, loolu nu mu mën a nekkee, Mbodja, wax ñu ñu xam.
Da lay tiim, soxlawuñu leneen. Góor ndiggam mooy liggéey.
Kon daal ni nga mën a expliquer mooy góor léppam dooleem fi la ne ci ndiggam.
Ndigg li mooy liggéey.
Góor yi bàyyi leen.
Am na ñoo xam ne tey bu nekkee ak yow moo tax gis nga barke Sëriñ Bamba nañ ma bàyyi may.